Xam nga lu ñuy yóbbee loolu nag? Yenn mentalité, yenn xeetu mentalité, idée yi ñu yor, surtout rawatina xale yi, surtout jigéen ñi. Yenn mentalité li ñu yor mooy dañ leen a joxul éducation de base. Jigéen ñu bari, xam naa li ma lay wax, amuñu éducation de base. Éducation de base lu koy joxe, il faut ñu jàngal la. Moo xam ban jàng nga, xeetu jàng, na nga xam sa diine. Bu dee chrétien nga, na nga ko xam. Te chrétien yi Sénégal laaw la ca ña nga seen diine. Moo tax doo dégg mukk ci naka sudul noonu. Fi mu toll li su góor jigéen yii, déggaguma ci Jean Paul, déggaguma ci Marie, déggaguma ci Jean Louis, dégguma ci kenn. Xam nga ñan laa ci dégg? Cheikh Ahmed Tidiane Diallo ak Cheikh Ahmadou Diop mi nga xamante ne moo dëkk Thiès, takk jabar berka démb jaay te ndeke dafa am sida. Maanaam lii ab jullit boo xamante ni yow yaay génn di tourner di lor ay jullitu jullit, dégguma ci benn chrétien. Te jàpp nañ 14 personnes yu am sida ak Zal Mbaye muy 15 yoo xam te ne dañoo am sida. Xam nañ ne ñii dañoo am sida. Kon éducation lu am solo la. Mais man damay seetlu, parce que nit laa comme yéen rek, di fréquenter, di gis. Mais xale yi jigéen yu bari amuñu éducation de base, jànguñu. Te nit, pour nga am éducation, il faut nga jàng. Sénégal ñu dañoo ragal suñ diine ji nekk, maanaam diine muslim, jullit. Non, sénégalais déedéet. Du ngeen gis, c'est rare ngeen gis une femme sénégalaise jël avion kupp ko laal Europe di incarner ak julliteem, déedéet. Bu xasee dugg ci avion ba xasa jaxasoog tubaab yi, non, wan ne non, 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 je m'appelle Mame Diarra, mais moi je ne suis pas qui, je ne suis pas sur ces gens-là. Wallahi nii lañ koy defee, dañuy am complexe bi. Barke Alxuraanul Karim. Xam nga lu waral lool? Parce que amuñu éducation de base. Njàng mi bopp bee, bopp booy oyof, sa bopp bu oyofee, foo dem ñu këf la, use la, day yomb. Mais ba boo melee ni ëkk, ñu yar la, jàngal la ba nga ne ar, yar la ba nga ne nër, kenn mun la dévier. Boo demoon ci digg biir tubaab yi, bu heure julli jotee, di nga leen xamal ne man kat, li ngeen amee, li ngeen gëm, man noonu laa amee lu ma gëm. Dama judd rek gëm ko. Xam nga nit di nga xam benn affaire, nga xam ne lii dafa baax. Par exemple, dama leen wax benn affaire. Xam nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bun moom koor moo ñu digal dee leen ndogoo tàndarma. Bam nee ñu dee leen ndogoo tàndarma, ba léegi benn jullit tegu ci baat, ñëpp tàndarma nañu ndogoo. Mais est-ce que xam ngeen ne science dem na ba xam ne ndeke tàndarma am na lu ci nekk loo xamante ne nii boo ko dee lekk dalay may sabar, maanaam dalay may cawarte. Maanaam am na lu nekk ci tàndarma loo xamante nii boo ko dee lekk, maanaam dalay may cawarte, da ngay sawar. Loolu science moo ko génne. Te boobu ñun yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ñu ko wax. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ne la lii baax na, ñun bam ñu ko dalee wax ba léegi luñ ci mës a def gis nañ ko. Ñoom tubaab yi kay ñooy toogaat ba yàgg daal ne ah, pourtant ndeke ok, lii de dëgg la. Léegi nag am na sénégalais yoo xamante ne, maay wax ak yéen de, am na sénégalais yoo xamante ne nii boo ñëwee ne leen yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na nangam ak nangam nan ko def, noonu ñoom dañuy contesté, dañ naan non. Mais gis nga bu fekkee ne tubaab yi science moo benn tubaab boo xamante ne xamut Yàlla, jaamu ko, moom moo toog fële ne leen kat, ne leen ne ko science bi nee na nangam ak nangam, maanaam par exemple nangam ak nangam, moom science bi la gëm, te moom xamut tubaab bi, xamut science, waaye dégg na turu science, jàng na ko ci école français rek, bu ne ko science rek, science la gëm moom. Waaw, léegi kenn ku nekk am na droit gëm lu ko neex, moom na gëm lu ko neex, na gëm science. Ñun yonent bi nan gëm, sallallahu alayhi wa sallam, xayrul xalqillaahi. Nit da ngay fier ci li nga ne. Doomu aadama da ngay fier ci li nga ne. Parents yi, bàyyi leen li ngeen di def. Bu ngeen amee seen doom, yóbbu leen ñu jàngal leen diine. Gis nga man sëñ Bada Kéemaan mii di wax ak yéen, bi ma xamee ne man mii baaxuma, damaa bon. Ah, bi ma xamee ne man mii baaxuma, damaa bon, bi ma takkee jabar fa ma ko war a takkee, bi ma Yàlla maye ay doom, dama leen a jël ñoom ñëpp, ramasser leen benn par benn. Ku ci mat a dem, da ngay xëy suba rek ma koli la, yóbbu la internat, moo xam jigéen moo xam góor.
Ki ma njëkk a yóbbu, sama yaay moom jaasi la jël, jaasi ni ma kii du dem daara. Te pourtant loolu ma dund noonu, yéen noonu ngeen koy dundee, parce que xam naa baax li may wax de. Am na maire yoo xamante nii màggal Tuuba dañuy dem, gàmmu dañuy dem, moo xam ñu nekk Tijaan wala ñu nekk Murit, billahi seen doom duñ ko yóbbu mu jàng arxuraan. Barke arxuraanul karim, Sénégal foofu la nekk. Te man loolu dama koo juddu teg ci sama bët gis ko. Dama ne am ñoo xamante ne Sénégal xam ngeen baax li ma leen wax, yéen ñi may seetaan, kum ci doonul yow doon na sa mbokk wala mu doon sa xarit. Yéen ñi may seetaan, dama leen pour ngeen génn seen idée yi ngeen nekk. Arxuraan yi lépp, bu ngeen bëggee ma woote téléphone direct sama kër, sama taaw bu jigéen mokkal na arxuraan, Mariama Ñas lay jàngee, moo jël pay tardé lu ko dara ci école français. La preuve kay man laa wax, man sama kër bi ma njëkkee jël sama doom ne dama ko yóbbu, sama yaay jaasi la jël, dafa crise daanu di say di bërëngu, mu pare ñaan ma Yàlla, waa kër gi ñëpp nangam, mais ma xam ne lii may def nii lu Yàlla gërëm la, te bu Yàlla gërëmee moom amul waajur amul dara, danga koy def. Mais tey sama waajur boobu toogaat na ba yàgg, mu ne ma neexut ba neexut de, mais ah dëgg Yàlla li nga doon def nag ndeke yow laa àndal. Waxuma ko dara, ma bàyyi ko dem, parce que xam naa ne moom pexeem bu sotti woon rek mooy man samay doom duñ jàng, dañuy mel ni sama waa kër. Mais man baaxuma, mais man sama ñàkk bon gi ma bon kay ak ñàkk jàng gi ma li ma rate lu bari, mais damay fexe nag sama doom yooyu duñ ko rate. Te pour nga am ko le meilleur chemin mooy diine. Barke alxuraanu karim, bu ngeen weddee ma woote léegi suma kër appel vidéo, ku jàng alxuraan mokkal ko fii, ma yéegal ko mu cuq sama doom. Jigéen laa wax, waxuguma góor de, ñëwaguma ci góor, dama leen di wax pour wan na leen ne diine jàng ko du tardement. Te man loolu dama ko travailler, parce que man isbula daara ja laa nekkoon, comprendre nga, daan gis, mais dama ko travailler mu yàgg nekk sama xel, nekk sama psychologie. Sama mag bu jigéen am nay doom yóbbuwu leen daara, samay nangam am nan kenn yóbbuwu leen. Man samay doom bàyyi xaw ma ku xaw ma seeni doom bu ñu yóbbu daara, samay doomu ndey xaw ma seeni doom yu ñu yóbbu daara. Billahi, xoolal boobu teraanga Yàlla suñu borom defal ma. Jigéen la de, yéen ñi naan jigéen warta jàng ak jigéen nangam, jigéen la de. Yàlla defal ma ci loolu teraanga jooju ak sama mbon gi ma mbon. Mais man mbon gi ma mbon nga damaa bëgg mu yem ci man, mais bëgguma muy mu jàll jàll feneen. Sénégalais ñëpp noonu lañ war a doxee. Yow tey ji say parents yaruñu la ci diine, jàngalu na kii lu bëri rate na la, mais jël say doom gis nga mais xoolal naari Maghreb bi, Maroc ak Algérie ak Tunisie, Afrique na nekk seeni ñoom fii nañ dox ba ñëw fi ñu bokk ak ñun, mais teewul xoolal seen tradition dara changé wu ci. Mais sénégalais rek tey bu amoon ganu tubaab biir këram, barke alxuraanu karim, sénégalais bu amee ganu tubaab biir këram changé tradition am, mën na koo jënal sàngara teg, mën naa kii teg, lu mu wax mu ne ko non grave, c'est pas grave. Maanaam sénégalais mooy joobee noonu, maanaam ñun diina ci zéro. Te bu màggal Tuubaa jotee ñëpp fàq, gàmmu jotee ñëpp fàq, Yàlla nekkul foofu de, biddee Yàlla nekkul foofu. Yàlla dañ koy jaamu, julli juróom par force la, ndigalu suñu borom la. Loolu kenn waru cee vanté wu sax. Ay nit dafa mën a jaamu Yàlla ci julli juróom du dara, loolu par force la, fay impôt la. Nit ku suñu borom bind te nga nekk jullit xam li la war, da ngaa war a julli. Moo xam nga xam ni ngay jullee ak nga bañ koo xam, da nga ko war a def. Loolu par la force la. Loolu kër goo dem par la force, loolu mooy règlement bi. Kaso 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 laa wax de, kaso nii bu ngeen demee ñëppay julli te wàññiwu leen dara te lépp a ngi dox. Mais gars yi ragal nañ diine ji. Seen jataay yooyu sax boo ñëwee nekk ustaas sax wala nga nekk sëriñ sax, non, dañ lay minimiser, dañ lay wan ne yow yaa problème quoi. Loolu nag moo indi lii, moo daw ba ñëw fii. Xale yi booy wax du la sax déglu parce que gëmuñu Yàlla. Yàlla du nga koy gëm. Waaw, bisimilah. Nice. Non, ndog naa pare, damay live nii sax, xam naa léegi ma. Wallahi wallahi, waaw, maa ngi nii ci live bi, waaw. Li xew lu bari suñ biir, barke Sidi Ibrahim, ñun la. Il faut ñu delloo si xel yi te xam ne Yàlla bañuñu. Yàlla mi ñu bind def ñu ay doomu aadama du suñ noon. Mais sénégalais yi xam ngeen baax li ma leen wax, ñu bari boo jëloon 18 millions yi, xoolal barke Sidi Ibrahim, 18 millions yi boo ko jëloon, 17 millions yëpp ay noonu Yàlla nan. Maanaam jàpp nañ ne ñoom lu maanaam lu nu ñàkk Yàlla leen ko teg, lu nu am lu baax sëñ bi leen ko jox.
Te Yàlla, ma ne Yàlla du suñ noon, mooy suñ boroom. Yàlla mooy suñ lépp. Boo kontaanee da nga ko war a sant, boo jaaxlee demal ci moom. Du découragé. Bonal ba gën a bon sëñ Bada Kéemaan, te xam nga ne man gën ma bon yombul. Ndax àdduna bi buñ doon laajte ku gën a bon, barke Sidi Ibrahim, xam naa ne maay jël pee, barke Alxuraanul Karim. Mais sawaay, ñun amuñu ku dul Yàlla. Li Yàlla ci mën ci ñun, kenn mënu ko ci ñun. Du yonent, du Serigne Touba, du sëñ Alaaji Malick, du Baye Niass. Ndax li tax ma wax loolu mooy loolu lépp Yàlla leen bind. Te Yàlla bi muy bind loolu, bi muy bind Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, bu ngeen jàngee, kii nu mu tuddati, laxad jaakum, bu ngeen ko jàngee, leen Yàlla wax foofu: maa bind Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam seen biir ngir mu nekk yërmande ci yéen, maanaam di leen jéggalul Yàlla. Waaw, ngir mu nekk yërmande. Maa leen indil yonent bi ngir mu nekk yërmande. Kon ana borom Touba, ana sëñ Alaaji Malik? Kon kay Yàlla tamit, Yàlla kay bind gi mu bind Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, loolu kay mooy wàcc ba ñëw ci ñoom. Kon ñoom ay jaam nan rek. Yow nga bëgg a jël ñee, bëgg leen a jël première sax teg leen fa, après nga ginnaawal Yàlla. Déedéet, gars yi du noonu. Il faut ñu dellu ci Yàlla. Man damay showbiz. Barke Alxuraanu Karim, sama ñaari jaaro yi ma takk taxaw fii di jàmbaarloog yéen, damay julli juróom, jàng Alxuraan, jàng xasida, wird. Man loolu laa xam. Kaso bi yépp xam nga yéen mënoo leen ma xam. Fii amul ku fi nekk mën ma taxaw seedeel ma loolu. Mais kaso ba ñu doon fanaan ak man di yeewoo ak man xam na loolu ci man. Te loolu defewu ma ko ci kaso bi, parce que wax dëgg Yàlla, jikkoog borom ba ci pax, jikkoog borom ba ci pax. Nit ku ne ni nga mel rek noonu ngay doxee. Am na ñu ma ëpp niveau fopp ci kaso bi. Ba ñëwee julli wuñu, wirduñu, defuñu dara, te seen heure génn daa jot. Am na ñoo xam ne yàgguñu fa sax, dañuy génn dem seen yoon. Mais man loolu laa gëm, loolu laa xam, moo tax loolu laay dund. Mais lu ma nii de, sama juróomi waxtu dama koy respecté, te du ma ci ndamu nag, parce que xam naa ne loolu mooy force. Ndigalu suñu borom dama koy def. Samay doom dama leen yar ci diine, yar leen ci français, yar leen ci anglais, yar leen ci indien. Maanaam luy xeetu xam-xam bëgg naa man samay doom jàng ko. Maay wax ak yéen de, man melu ma ne yéen. Jël sama doom rek yóbbu ko ndey ci français mu fay jàng français, déedéet. Barke Alxuraanu Karim, bu ngeen ma weddee, man woote appel vidéo laax, ngeen gis samay njaboot, ngeen cuq leen, ngeen xool. Da ngeen naan déedéet. Li ma leen wax ni man loolu laa gëm. Li may wax nii man loolu laa gëm. Sa doom yar ko ci diine, na ko jàng, na xam diineem. Chrétiens yi bu ngeen gisee ñu ëpp ñu yar biir Sénégal mooy dañoo xam seen diine. Amul chrétien buy nekk Sénégal te sa yaay du dem mees xëcc la jël loo yóbbu. Yéen xam ngeen bu baax li ma leen wax. Chrétien boo jël taxaw laaj ko les 10 commandements de Dieu, mu wax la ko. Mais xoolal ni mu yaroo, loolu diine ko mën. Dafa am xeetu teewlu guy nekk ci nit, xeetu yar buy nekk ci nit, loolu diine la. Tey boo gisee tey ku jàngee Tiwaawan ba génn fa, bu doxee rek nga xam ne kii am na civilisation. Ki jóge Kaolack tamit noonu, ki jóge Touba tamit noonu. Bu ngeen gisee ndongo daara bu waxee rek nga xam ne kii yaa civilisation, pourtant jàngul français. Bu ngeen gisee ku jàng français bu doxee nga xam ne kii am na civilisation. Jàng moo am solo, rawatina li nga am moom ko muy sa patrimoine. Ñun suñ patrimoine du tubaab, du anglais. Yàlla la, suñ borom bi bind tubaab bind anglais, mooy suñu patrimoine. Kon sénégalais buy sénégalais, boo amee sa doom yóbbu ko daara mu jàng, bu paree matee jàng français nga jàng, te du ci yàq dara ci moom. Man lii la ma Yàlla defal. Waxuma leen góor de, dama yéex a am góor, ma nga ca daara ja, mais dama leen wax man ñett yu jigéen laa am, ñoom ñëpp jàng na, ña nga jàng alxuraan ak français, mokkal. Waxuma wàcce de, mokkal laa wax. Bu ngeen weddee ma woote defal leen téléphone mais libre ngeen di dégg, ngir cuq fu ma neex mu wàcc mu ñëw ci yow. Français bi bu la neexee nga jox ko problème bu la neex wala dictée bu la neex mu wax ci yow. Parce que xale la, dafa toll ci jàng. Xale bu toll ci jàng da nga koy yar, éduquer ko mu jàng. Nekkul ne yow da ngaa, nekkul ne man damaa bon, mais sama njaboot nag waruñoo bon. Li Yàlla wax ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, fan ko jaarale fa laa koy jaarale. Mais sénégalais danaan la bëgg na yonent te bëggul yonent, bëgg na borom Touba te bëggul borom Touba, bëgg na sëñ El Hadj Malick te bëggu ko. Parce que ñoo ñëpp seen mbir dëgg-dëgg lan la woon? Daara. Yow nga yor sa doom war a dooleel sëñ El Hadj Malick ci école am bi, nga ne da ngay dooleel tubaab bi.
Te boo seetloo Sénégal, ñi fi yor seen doom ne duñ jàng alxuraan ñëpp, bin jàngee français ba CM1, troisième, ñenn ñi ëmbal na leen, yenn xale yu góor yi ña ngay tux yàmbaa, ña ngay jaay, bàyyi nañ jàng. C'est-à-dire perte nga français bi, perte nga sa diine. Léegi loolu mooy population Sénégal. Moo tax sëñ Cheikh Al Maktoum doon wax ne réew mi dañ ko war a sang, parce que buñ ko sangul, xale yi léegi nii buñ màggee ñooy nekk dof. Wax jooju dafa xaw a xóot, maanaam ñin yarutoon démb, bin màggee ay dof nañuy doon, duñ xam dara. Loolu il faut ñu taxaw ci. Bu leen ragal diine ji, bu leen ragal Yàlla. Diine ji pour ñun la, pour nga mën a défendre sa bopp, pour loo bëgg sa bopp mën nga ko ñaanal sa bopp, mën nga dimbale sa bopp. Loolu lay jàng, loolu rek lay jëriñ. Man de li ma jàng bëriwul, mais lu ma bëgg ci diine ji maa ngi ciy defal, maa ngi ciy dimbale sama bopp. Xoolal ñaan yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam joxe, yan ñaan moo ko gën a rëy? Te loolu boo jàngul doo ko xam. A'uuzu bi kalimatillahi ataamati min kulli seytaan wa hamati min kulli aynin laamatin. Chaque jour damay dégg sëñ Haadi Ñas di ko joxe. Kaaraange bu doy waar la. Boo xëyee wax ko suba ba ngoon, nit munul ci yow ñaar ñaari salaamaaleykum. Wallahi am na loo xam te ne boo ko dee wir di nekk biir kaso doo fa yàgg, da ngay génn puccet ngay def. Barke alxuraanu karim, man dama koo fëgg fëggati ko. Ku fekkoon sama procès di nga ci xam dara. Man juge bi damaa ñëw, président tribunal mu ne ma: "Yow da ngaa rëcc, foo jaar?" Barke alxuraanu karim, ñaanuma liberté provisoire, ñaanuma dara. Damaa xëy ñu ne ma demal. Làmmiñu daaru mii ak ñoom Boy Kayre, waa kër Ousmane Sonko, ñun nan jàppandoo, man ak ñoom. Barke alxuraanu karim, keroog du ngeen déglu, mais keroog bi fi làmmiñu daaru duggee, mi ngi leen koy wax, mi ngi naan leen ne Mara du peuple li muy kàccoor kàccoor, xasaayit laa koy gis mu yor ak kurus. Wax na dëgg, moom laay tëddee sama kaso de, moom laay tëddee Maroc gii, sama xasida ak sama kurus, man moom laa yaakaar de. Sama xasida ak sama kurus moom laa yaakaar, moom laay tëddee Maroc, moom laay tëddee États-Unis, moom laay tëddee Sénégal, moom laay tëddee biir kaso. Barke alxuraanu karim. Procureur, six personnes la jàpp jour boobu, ñetti personnes Pastef, ñetti personnes waa kër Macky Sall ak man, muy sept personnes. Ndax man moom duma politicien, faruma ak ñoom, faruma ci Macky Sall, faruma ci Ousmane Sonko, man peuple bi laa àndal, pour mu leer. Mais man nañ ci njëkk a àtte, ñoom ñëpp dañ leen a renvoyé. Te ci am xasida goo xamante ni nii boroom xam-xam xam nañu wax, boo ko dee jàng moo gën a gaaw melax. Dan ma woo, daaj ma, àtte ma, ñoom ñu renvoyé leen. Nekk nañ ca kaso ba 20 jours ñu doog leen àtte. Man mes nan ma def. Te loolu boo jàngul doo ko xam sa diine. Man lu ma bëgg a faj damay toog xool la ca yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax wala li ci boroom xam-xam yi wax, ma jàng ko, jëfandikoo ko. Dégluwuma ci kenn nag, dew ma fenn wuti lenn, ñaan loo ma benn sëriñ tamit. Dama bëgg mu leer, man dew ma fenn, maa ngi nii, takkuma dara. Damay takk nag, neew ma takk baaxul de, samay gàllaaj ngi nii. Ndax say gàllaaj moom bu la neexee fi nga nekk mën nga koo teg ne, maanaam gàllaaj nekkul ne c'est forcé nga takk ko. Gàllaaj dan na la daal fi ngay nekk bu mu la sori. Mi ngi mel ni arme fetal. Fetal fi mu toll nii fi ngay toog warul la sori, parce que on sait jamais, nit bu ne woon tëll ñëw nga xam ne da nga naan bërit jël ko. Noonu la demee, soit mu nekk sa wet wala nga teg ko nele wala nga dugal ko ci placard bi. Donc gàllaaj noonu lay demee. Loolu boo ko jàng doo ko xam. Léegi boo jàng sa doom rey nga ko, bu màggee alal borom barke lay doon, parce que du xam affaire sëriñ dara. Sëriñ si lay topp rek. Moom moo naan la defal lii ba yàgg mun la dëppal, ba yàgg mun la dangaa juum lële tey boo ko ci boole woon. Xel mooy doxee noonu. Bokkul ak lii nga xamante ni Yàlla moo naan la defal lii, awal nii, boo awee fii, fii la ak lii. Sëñ bi, loo fo fo fo, bu heure julli jotee fay ko wala nga julli. Loo caaxaan caaxaan, xam ne ci Yàlla lañ jóge, ci Yàlla lañuy dellu.
Ñun ñëpp, kenn ku ne di nga am sa bis boo xamante ni doo ko bokk ak kenn, muy bisub dee, mu ñuy dàqe ñun ñëpp te dañooy jàpp. Ba nga xamee loolu nga yaa xayra mulaati, doo lijjanti sa bopp. Yow xanaa police bii dong, kaso bii, kaso àdduna bii dong, buñ la fa dugaloon te amoo ku la indil lekk, amoo ku la indil yére, nga sonn. Sàkkantumaak bàmmeel bee nga xam ne loo fa deful doo ko fekk. Tapote leen ngeen. Ca liste bu mag ba laa jëm, liste bu mag bi laa wax, man ca laa jëm, man Mara du peuple. Waaw, léegi mi ngi noonu. Dama ne woon sax 30 minutes laa fi am, mais dafa mel ni li ma fi am ëpp na loolu. Mais daal li wér te wér kay, diine daal mooy bénéfice bi. Waaw, nit moom noo mën a mel, barke Sidi Biram, bala ngaa baali sax joxal Yàlla lim moom. Après boo paree sa bakkan li mu laaj nga jox ko, yoonu kenn nekku ci. Joxal Yàlla li mu moom, boo noppee ci Yàlla sa bakkan nga lu mu laaj, bu la neexee jox ko ko. Waaw, bu la neexee sax bu guddi jotee nga ne Yàllaa ngi nelaw, def ni naar yi, def say affaire, jàpp sa njàmbur. Mais bu julli jotee, wallaay doo ko rëcc. Man de xam naa ci dara, man xam naa ne julli lu baax la. Waaw, déedéet, jaaro yi jaru ko, ndax boroom xam-xam yi dan ne, boroom xam-xam yi dan ne yonent, maanaam yonent bu toogoon di la waar, yonent danga koy déglu di ko roy. Yonent bu toogoon di la waar, ku mel ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Mustafa, ñi fekke jamonoom, li Yàlla digle mooy danga koy déglu ba pare di ko roy. Ñu ne la wàlliw ngag, ñu ne la wàlliw ngag, ñu ne la ah wàlliw de, maanaam mën nga koo bañ a déglu waaye nanga ko roy, ndax jëfam du juwoo jëfu suñ borom, maanaam du def lu neexul suñ borom. Kon kooku même boo ko fekkul bu julliwul sax mën nga koo roy, parce que la muy def lu baax lay doon, moom du def lu bon. Ñu ne la boroom xam-xam, boroom xam-xam ku mel ni sëñ Aadi Ñas, sëñ Aadi Ñas, ñu ne la li la digal ci moom dan na la bu ko roy, mais dee ko déglu ci lu baax lu mu wax nga jël ko jëfe ko, mais mën nga ko bañ a roy, ndax Oustaz Aadi Ñas mën na laa wax ne niyu jigéen baaxut, nga tourné koñ gis ko muy nuyu jigéen, nga ne ax sawaay de moom nangam, fekk ne sawaay lam la wax ah waxu Yàlla la rek ak yonent, mais moom jëmmam non bu ko ci fekk si. Waaw, noonu la waxtaan, noonu la da ngay segg la baax nga jël ko, bul déglu, bul xool kiy wax, parce que Mara du peuple bokkul ci catégorie yooyu, du yonent, du wàlliw, du borom xam-xam. Buy wax nga xoolal la ca baax te dëgg nga jëfe ko. Te man li ma wax fii léegi, ma ne lu ma dund la man preuve def ko. Nit sa njaboot xoolal jàngal ko lépp. Sëñ Cheikh Gaynde Fatma nee na xam-xam bii bokk ci moom xamu ko. Te sénégalais yi surtout jigéen ñi, ñoom dañ naan diine ji bokk ci. Man xawma loolu ci xam-xam. Xam-xam xam lan laa xam, damay boole bu diine bi, boole bu tubaab bi, boole bi américain bi. Bu laajee sol dàll wax li yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax, dàll weñ ba mu jeex, dem ba siin ngir wuti xam-xam, ma def ko. Loolu laay digal sama njaboot. Maanaam xam-xam da ngay boole yëpp, da ngay tawaame, tawaame ngay def nguufaan, def ko ñirib tee ñirib nga koy def.
Loolooy xam-xam, mais xam-xam bii bokk ci déedéet. Te li ko waral nga góor ñi tamit la, parce que jigéen ñi, man bu ma defee sama analyse, seetlu bu baax, lu ci bëri góor ñi la. Xam nga li tax? Jigéen ñi ndeysaan, góor day ñëw takk ko, am ak moom doom, fase ko, fase waale doom yi, bàyyi ko. Jigéen dooleem bëriwut, xam-xamam maanaam amul vision. Jigéen amul vision, maanaam amul vision. Am na, xam na tey nii, am nay pexe, am na nii, mais amul vision, bokkul ak góor. Jigéen ñu góor ñu bëri Sénégal, maanaam jigéen ñi leen élevé, ñoo leen yar, ba ci man mii may wax ak yow. Te xam nga loolu dafa war a jeex Sénégal. Maanaam fase sa jabar, mu takk ko xale bu ndaw, mu jox la léppam, nga xëy fase ko, fase waale njaboot gi. Kooku mënta yóbbu ay doom ñu jàng alxuraan wala ñu jàng français. Maanaam éducation boo ci war mun pour mu baax, Yàlla rek ay ñëw, Yàlla rek moo mën a ñëw, mais bu dul loolu mënul dem. Kon loolu responsabilité bu ci ëpp góor ñi la. Man sama doomu ñaareel bi mu matee jàngi, te ma yóbbante Casamance, ñu indil ma ko, ma yóbbu ko internat, te jigéen la de. Dama divorcé ak yaayam. Man sama ñaareel pël la woon bi ma amal doom, pël la woon, pël la woon. Mais bi sama doom amee 6 ans jàpp nangam laa ko woo, mu ne waa, mu ne ko indil ma ko, mat naa dem daara ni magam ni mu demee daara. Moom it du ci teg baat, parce que gis na na magam demee daara, gis na magam condition yam nekk, donc du ci weranteeg man, mu indi ko. Ma ngay jàng français fi mu toll, ma ngay jàng alxuraan, te yàqulu ko dara, yàqul dara. Barke alxuraanu karim, yàqulu ko dara, parce que xale la, dafa toll ci jàng, mën na am xeetu xam-xam yépp, mën na am xeetu xam-xam yépp. Mais lan moo tax yéen ngeen di limiter seeni doom ci diine ji? Lan moo tax bëggoo leen seen doom jàng? Man loolu dama ko fekkee, teg seen bët, parce que sama kër laa koy tàmbalee. Ñun suñu kër, ku fa mësaana juddu, mujj gi xalaatuñ laa yóbbu daara. Dañuy xeex ak yow, xeex pour nga dem, pour yóbbu, dañuy xeex ak yow. Man dañu xeex ak man pour ne sa doom du dem. Yow Bada torox nga, yow Bada yàqu nga, lii jigéen la nga ko naan da nga koy yóbbu daara. Barka alxuraanu karim, man leen dana dem de. Maa leen gën a dëgër bopp fop. Man moom li Yàlla ne waaw, loolu moom nit mënu ci dara, jixaat rek. Bu leen neexee ngeen teg jaas sama put, mais loolu day am de. Mais gis nga bi ma yóbboo sama taaw, deuxième ba amul problème. Deuxième bi mu waree dem, mooy li ma leen wax, ñaareel bi, sama ex ñaareel bi, dama ko woo ne ko kii de mat na dem, nan ko jëli, indil ma ko, yónnee ko paas. Li ma may loolu nag mooy bi ma fasee sama jabar ñu tàqali ko, fase wu ma sama doom. Chaque weer ma yónnee ko, chaque weer ma yónnee ko. Man damaa bëgg deret. Man moom xalaatuma bàyyi sama doom noonu di lekk di ko bàyyi noonu, xalaatuma ko, du ma ko def ci àdduna. Déedéet, nekkal bopp fu la neex, mais déedéet, sama deret la. Loolu moom duma ko def, xalaatuma ko. Chaque weer ma yónnee ko. Bi mu matee, xulóowu ma ci, xeexu ma ci, indi ko mu ñëw, parce que xam na li ma leen def ngëneelam la, ndax bu jàngee alxuraan, jàng français, am li muy am, pare ci yaayam la jëm. Kooku bu paree ci yaayam la jëm. Waaw, parce que doom ju tekki dem seeti sa yaay. Moo tax jigéen ñi aussi da leen muus ci côté boobu. Jigéen day divorcé góor, ku góor ki di la laaj ay doomam, nga ko ciy koñe, nga jàpp ne yow yaa ngi koy koñe pour merloo ko, yaa ngi yàqal sa bopp, di yàq say doom, parce que yow say doom bu nu yàqoo nga yàqu. Comme yow amoo ay moyens, ku góor ki am na ay moyens, te doom doom la, ni nga ko bëggee la ko bëggee. Jàpp naa ne kon du ko yàq, moo la gën a baax situation, bàyyee ko ko, di ko surveiller sa bët nag, di xool. Bu dee jox dugal na ko école bu baax, ma ngay jàng alxuraan, ma ngay jàng français, nga koy visiter muy normal, sa yoon nekku ci. Kër gi mu nekk dañ koy sonal ak dañ koy dafay tumuranke ak sa yoon nekku ci. Yàllaa ko yor te Yàlla dina ko gérer, te loolu luy baax la ci moom te ñu koy tumurankeel di ko nangam, mais la l'essentiel na am. Te loolu li lay waral loolu, jigéen ñooñu di ko def mooy jigéen ñooñu amuñu kilifa, jigéen ñooñu jànguñu, seen bopp baaxul. Parce que ñun suñu kër, ku fa takk jabar, non, boo xuloo, boo fasee sa jabar, boo soxlaa say doom da nga koy jël, sa jabar du la yóbbu gendarmerie. Man am naa sœur boo xam te ne jëkkëram da ko signal benn jabar, bi mu demee ba takk ñaari ñaareel, am ñu naan ko yóbbu ko police, ñu ne ko ñun suñ famille xamuñu loolu. Tey alors seen sëy ngi continuer di neex.
Te pourtant loolu xewoon na fa. Kon nit ñi, il faut ñu delloo seen xel, parents yi góorgóorlu ci yar bi, mais surtout góor ñi, parce que jigéen ñi ay jàmbaar nan, ñi ngi def liñ mën, wax dëgg Yàlla, mais seen expérience eggul foofu pour ñu mën a éduquer seeni njaboot, teg leen ci diine, jàngal leen nangam. Loolu jigéen pour mu mën loolu jafe na. Am na ñu ko mën nag, am na ay jàmbaar, mais du ñëpp, la plupart. Te loolu góor ñi la. Man bi ma defee sama analyse, gis naa ne responsabilité góor ñi la, parce que yaay fase sa jabar wala nga am ak moom doom, abandonné ko, nekk feneen. Te loolu loi boobu dafa war a am ci réew mi nag. Góor gu fi takkate jabar fase ko, moo xam maçon nga, donte da ngay journalier, da nga koy dundal par la force wala ñu téegal sa ndey ci kaso bi, wax ji jeex. Waaw, loolu loi boobu moom xam naa ne buñ jugee ci góor jigéen yii, boobu war nañ cee taxaw daar daar, war nañ cee taxaw, war nañ cee taxaw. Man maay wax ak yéen, loolu dafa bëri ci réew mi, dafa bëri ci réew mi. Billaahi, am ak jigéen doom ba ko fa, doo ko lijjanti, doo ko toppatoo mook doom ji ba doom ji màgg, sa yoon nekku ci. Man mii looloo ma dal. Balla Gaye bii bëri nii, gis ngeen ko, mook papaam Double Less, ba mu màggee commencé tekki la ko bàyyi ji wëri, ak ñeneen ak ñeneen. Wally Ballago Seck juba wutoon ak papaam, après la am. Duma ci sori nag parce que ñi may critiquer dafa bëri. Ma sore waxee ñu ne tam ñu jàppal leneen la, damaa contre Wally wala nangam, mais damay wax ak yéen. Bàyyi moom ku fi doomam tekki mu dem seeti ko, mais góor ñi dañoo am jikko boobu. Te loolu gars yi dañ ci war a jug, te loolu fekk juguñ ci, éducation du am ci réew mi. Du ci jigéen ñi de, ci góor ñi la, billaahi, parce que jigéen ñi xamuñu dara. Dañ leen ñoo ñun la leen jox pour ñu war leen a teg ci yoon, dimbale leen. Yow koo war a teg ci yoon dimbale ko, sa waay nga koy gën a suuxal, di ko gën a digal, jox ko njaboot ba pare bàyyee ko ko, doo def dara ci njaboot gi, dara, rien, rien. Billaahi, man am na guddi goo xamante ne nii dama ci dal ci lu mel noonu. Barke Alxuraan, am na jour boo xamante ne dama dal ci lu mel noonu. Benn xale, barke yonent bi, xale bu jigéen, ma ko doon doxaan ba mu nangu, ma di ko flirter, nàmp weeni, weeni di génne soow. Billaahi, weeni di génne soow. Ma ne ko lii lan la? Mu commencé digal, mais ko yow da nga am doom, eh kii nangam. Ma topp ko, topp ko, topp ko, ndeke ndeysaan day dénkaane doom ji pour guddi gi mu mën a am dara, mën a lekk, doom ji mën a lekk. Booy bi ko ëmbal takku ko de, mais c'est-à-dire xoolal googu souffrance. Loolu am na ci réew mi Sénégal. Fekk ñi ngi toroxal jeelmaan, di toroxal jigéen ak xale, réew mi du mës a avancé. Donald Trump buñ ko ko joxoon sax du dem. Billahi, dama jooy, barke Sidi Ibrahim, loolu daf ma metti. Te ma xam ne xale bu jigéen te mënulu ma ko dara parce que mënatoo ko dëpp. Aw ma mooy yu ma ko téye, mënoo ko dëpp. Mais ay booy ndaw tëddee ko, ëmbal ko, bàyyi ko noonu. Jigéen dañ ko war a protéger parce que matul. Jigéen dañ ko war a protéger 100%. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax, moo ne 1000 góor yu bon moo ko gënal benn jigéen bu bon. Wax yonent la de, laaj leen waxkat bu leen neex, kenn du teggi samay wax. Man du ma wax ci diine ji sama bakkan, barke alxuraanu karim, du ma ci waxee sama bakkan. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax, moo ne 1000 góor yu bon moo ko gënal benn jigéen bu bon, ndax jigéen mooy société. Ñun dañoo desee protéger suñu jigéen ñi, desee leen aar. Yàqu-yàqu bi fi nekk yëpp góor ñi la. Boroom xam-xam yi dañ ne loxo bii dafa set wicc, gis nga bu taqee li fi taq boroom a ko ci def. Te jigéen ñi suñuy alal nan, ñun ñoo leen moom. Kon nu nu mel rek ñun la, ñun la. Maanaam lii état bi da ci war a jël ay mesures fermes. Lan la charia wax, lan la diine wax ci boo fasee sa jabar? Charia boobu tubaab bi loolu lay def de, pour wan ne leen Sénégalais dañoo ragal diine ji. Tubaab bi loolu lay def de, loolu lay appliquer réewam de. Diine def na la même sa jabar boo ko fasee, yëkkatil benn montant somme nga jox ko, teg ko ci loxoom ba pare, la nekk ca kër ga yépp ay bagaasam jox ko ko. Xam nga lu waral loolu? Diine dafay bëgg ndaw si bu delloo këram, bu demee mën a sangu ba set, Defarowaat, préparer boppam, du am benn souci weer yooyu yëpp ba nga koy ba idda bi di jeex, du am benn souci. Bu ko defee, bu defaraatee, keneen dana ko gis, bëgg ko, mën koo ñëw takk, du cagatu ji. Mais da ngay gis ku fase sa jabar tey, ne ko kattal ndeem génn kër gi, ñuy ñaan intervention naan day génn, du génn. Te pourtant yow amoo ci loolu. Loolu du yoon, parce que diine waxul loolu. Diine, sa jabar boo ko fasee, mën na faa nekk ba 6 weer sax, maanaam di xool ba xam ndax di nga bëggaat wala doo bëggaat. Te loolu tubaab bi da koy appliquer. Mais Sénégal ngay gis tey ku fase jabaram tey tey tey, ne ko kattal ndeem génn, ñuy ñaan intervention, ñi naan dafa dof ak ñi naan dafa tux ak ñi naan dafa nangam, te fekk nit njaay dafa réew rek ak ñàkk a xam. Te loolu du yoon. Nit noo koy takkee, jëlee ko kër yaayam? Xanaa yow nit sax boo ko luyee sa kër sax, du amoo droit tëb tëb xëy génne ko benn yoon. Léegi pourquoi ñun ñu protéger kër yi te duñ protéger être humain, nit comme ñun, nit comme ñun? Ah, fekk joxuñu leen respect, jox respect xale yi, jox respect jelmaan yi, Sidi Ibrahim laa lay wax, réew mi du mës a dem, du avancer. Ak ku ko mën a yor ci réew mi du dem. Te lii ma leen wax ni dafa am fi mu toll nii. Jigéenu Sénégal, del xool ban âge la: 18 ans, 19 ans, 20 ans, 22 ans, gars yi gaare la. Waaw, maanaam dañ lay gaare ñoom, il s'en fout, ñu gaare la, il s'en fout. Te du noonu. Jigéen matul. Yàlla def ñu leen dénk muy teraanga. Teraanga bi ñu Yàlla defal, teraanga boobu teraanga gënu koo rëy. Xoolal koo xamante ne nii boo feebaree mu faj la, nga faju ba bët set, lu ne nga def ko, tëddee ko nu ne, foo ko xëcc mu nangu, loo wax mu ne waaw yaa fi ne, defal lu lépp, te muy sa moroomu jaam comme yow, gënoo ko, gënu la, ndax ñun ñëpp ay jaamu Yàlla nan. Ginaar gi sax gënoo ko. Yàlla suñ boroom tàggatal la ko, xañ ko lu bari, jël ko boole ko ak yow, jox la ko. Kooku doo ko yërëm? Kooku ñun état Sénégal, peuple bi laajul ñu yërëm leen, protéger leen, aar leen. Bu ko defee ñu mën a yar ndaw ñi, ndax jigéen bu baax yi lépp baax. Ñoom buñ stable rek, nekk ci li ñu war a nekk rek, lépp day baax, parce que ñoom ñooy yaay, ñoom ñooy éduquer. Mais seen xel bu dalul, ñuy mën cagatoog nangam ak gauche droite, nan lay réew mi di baax? Day gën a xotteeku, di gën a bon. Kon responsabilité bi góor ñi la. Nañ ci état bi jàppale nag, jox leen seen àq ak yelleef, parce que charia moo ko wax, te man diina laa gëm. Nee naa leen ba tàyyi biir li may wax kenn du ko dindi, li may wax ni kenn du ko dindi. Li paa yi di joxe ci jàkka ji ba imaam yi di ko xëccoo ak naay bi, ñu ciy xeex ci jàkka yi, nga xam te ne jàkka yi Ndakaaru gépp daanaka xaaj bi boo ko jëloon, imaam bu ne yaa ngi xëccoo pour ñu fal la ci jàkka ji, te buñ la falee ci jàkka ji yaa ngi wuti ay sëriñ di ñaanlu, di def ci saafara yi. Sénégal foofu la toll de, pour nga deewee ci jàkka ji kenn du la fa jëlee. Maam dañuy liggéeyante pour doon imaam, ñii di liggéeyante pour doon bilaal. Billaahi, gaa yi dee leen gis nii rek de, maay wax ak yéen ngir lan? Intérêt yooyu ñëw ci jàkka ja, ceeb bi mu fay indi, ginaar geek nangam ak yooyu. Gis ngeen loolu, xam nga lan la ci diine tëral? Dan ne maanaam li ñuy indi ci jàkka yi, ceeb yeeg maanaam yu baax yeeg yooyu, xam nga pour lan la yu baax yooyu ñuy indi? Dan ne loolu imaam bi moomu ko, naayim bi moomu ko. Xam nga ñan noonu ko war a jox? Mooy jigéen ñi nga xamante nii dañoo divorce, dañoo sëy ba tas, wa ilaa ñu ëmbal leen, ñu nekk ci koñ beeg yooyu taxawaalu. Ñooñu, comme ni tubaab bi di def, di fay jigéen ñi, di leen fay, daggal leen salaire. Maanaam ñooñu noonu, jàkka yi nekk ci koñ yi, moo xam ñëpp nag, bàyyiwuma benn jàkka, ndax diine la, Yàllaa ko wax, yonent moo ko wax, bàyyiwuma kenn. Loolu noonu normalement dañu waroon di def recensement, di xool jigéen ñi nekk ci quartier boobu. Bu dee unité 14, ñu xam ne am na fi 18 jigéen ñoo xamante ni divorcé nan, yor nañ seen doom te seeni moyen bëriwut. Lay génn ca jàkk ji, recette boobu dañ leen koy dajaleel, jox leen ko, ñu mën cee jënd couche, mën cee jënd diw, mën cee jënd seeni naanaa, mën a jënd lu ne pour mën a fegu, nga xam te ne duñ soxla ñuy cagatu ji pour am yenn yi. Ñëpp nag mënuñoo bàyyi caga, mais am na ñoo xam te ne buñ amoon lan bëgg duñ ko def. Diine il a tout prévu, mais pas yi defuñu ko.
Kon loolu état bi moo ci mën a dox, parce que ñun góor ñi, ñun Yàlla ñuy jox. Da ngay nekk góor, xëy sol sa jin, doo yor dara, nga génn sa kër, bala ngay ñëw Yàlla jox la nga dugal indi. Jigéen Yàlla doxewu ko noonu. Am nañu ci am mais bëriwul. Kon ñun seen wërsëg ñun nañ ko jox. Kon loolu état bi waroon na am lu muy génne, recette bu muy génne di leen ko jox ñoom, sans autant pour góor ñi. Parce que même yow dañ na la diine l'islam, boo amoon looy séddale say doom, boo amoon looy séddale, maanaam tey nga am ñetti doom, ñaari doom yu jigéen ak benn doom bu góor, nga am looy séddale mu doon ñaar kese, nee na la jox ko, jox ko, jox ko ñu jigéen ñi, xañ ko góor gi. Ah, te li may wax nii nangu naa dégg ci bopp, parce que tey da ngay gis kër, borom kër ga dee, bu ndee miraas dañuy jox góor ñaar, jox jigéen benn. Kon jigéen moom day xëy di perte rek, jigéen day xëy di perte. Léegi nag loolu kay état bi kay moo leen war a jàppale, maanaam la ñuy perte foofu état bi moo leen ci war di jàppale, mais waruñoo perte. Waruñu chaque jour di ñaan góor ñi, ak buñ bëggee dara faw ñu jox taat yi seen góor ñi pour ñu jox leen ko. Te ay baadoo la ñu mel ni man, tekkiwuñu dara. Te góoma de, lii moo indi mbon gi Sénégal. Jàppale mun leen, cagatu bi day gën a bëri. Maa ngi jël sama temps nag, maa ngi fiy xaw a yàgg, mais maa ngi génn ba ci kanam parce que dama war a live tey. Maa ngi ñëw. Waaw. Léegi-léegi gars yi ci kanam.